Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu. Nuyoo ba gën a tedd. Di tàmbalee nuyoo bi fii nu toog muy Daaru Rahman, di kër Sëriñ Mbacke Madina. Bu nu jëlee ku mel ni Sëriñ Xaadim Mbacke, di doomi Sëriñ Mbacke Madina, nekk ak nun fii, ak ku mel ni Sëriñ Abdul Aziz Mbacke, di doomi Sëriñ Abdou Mbacke ibnu Sëriñ Baara. Bu nu jëlee ñaar ñooñ ci dëkk bi rek, dinañ mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp. Ginnaaw bu nuyoo waa dëkk ba noppi, noo ngi nuyu bokki Touba Refane gépp. Wolof nee na kulim juum, waaye dañu wax ne doo nekkul dangaa juum, danga dul matal. Kon nag bu nu waxee Touba Refane, fi waaye mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, yaa ngi ci biir nuyoo boobu. Di ko jàllale ci mboolem àdduna bi yëpp rek. Fu sunu kàddu yegg rek, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen xamal ne it nag noo ngi toog ci barab bu tedd, ndax diggante suuf ak ndox la muy rey morom ma des ko fay jëf. Dañu wax ne ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xare ba ñu noppee, fas yi ñu waroon ñu yóbbu leen ci genn dex. Puuriitu fas yi rek doon wadd ca dex ga, dex googu gën a ne ko lu dul dex ci àdduna. Barab bi nu toog, li ma ci jublu rek mooy bu ngeen gisee benn photo newu fi. Góor yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada moo nu fi bett, ñëw fi ñëw gunu bett. Ba mu yëgee ne noo ngi ñëw nag, ci leen génne photo yëpp, mu ñëw fi. Te loola ab jotaay mënu koo kawe. Kon nu yemani foofu rek ci nuyoo bi ak gàttal gi.
Jërëjëf Serigne Fallou Ndiaye ci nuyoo bu tet bu am solo boobu nga xam ne yëkkati nga ko jëmale ko ci bokki taalibe yi. Nu nit ñu ci profité di nuyuwaale Serigne Mountakha Bachir, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ju toll ni sum yi mu sum yëpp ci lislaam, yàlla may ko kattan gu mu ko yëgale taan kook taalibe yi. Di siyaare bu baax tamit kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bay fale ca Touba Refane, ñoom ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, bàyyiwuñu kenn. Di siyaare waa dëkk bi yëpp. Bu loolu weesoo, Serigne Fallou Ndiaye, tey noo ngi fii ci sa kër, ànd ak site internet bi di Refane TV, ànd ak émission aussi bi ñu tuddee jàng ak jàngle ci site bi, fas yéene waxtaan aussi ci wàllu xasida. Laaj bu njëkk bi dañu koy jëmale ci Serigne Fallou Ndiaye. Bu nu mënee xam man at la Serigne Fallou Ndiaye soobu ci njàngum xasida mi, loolu dana ci am solo incha allah ci bunt bi. Ginnaaw bi nu Serigne Fallou Ndiaye aussi présenté boppam bu ñu xam kan mooy Serigne Fallou Ndiaye.
Waaw, jërëjëf. Ah, fii nu toog di Daaru Rahman, kër Sëñ Mbàkke Madina. Man jébbaluwuma, dañ maa jébbale. Sama juróom-ñaar lañ ma joxe ci kër gi. Te kër gi yàlla moo fi teel a samp am njàng. Bi yoonu murid sosoo jaar ci Serigne Touba, dafa jëkk a feeñ le ku ñuy wax Serigne Mouhamadul Moustapha, mooy waajuru Serigne Mbàkke Madina mi sanc fii. Bi mu ko sancee nag, ñeenteelu atu daara ji lañ ma fi joxe. Te kër gi dama fa fekk woon ay jàngkat. Ku ñuy wax góor gi Njaga Mbay, seen mbokk la, ma nga ca ñaamar. Ba mu fi waaj a bàyyi ko, Cheikh Lo fekk na ko fi, ñu jàngandoo. Cheikh Lo ku nekk xam na ko si yoonu murit. Cheikh Lo it bu ko yàlla dogalee mu noppalu, Sëriñ Wàdd moo ko fi wuutu. Bi mu ko fi wuutoo itam, ci ñooñu ma leen limal, ci biir loolu lañ ma joxe ci biir kër Sëñ Mbàkke Madina. Ma fekk fi muy këru jàngkat.
Ma nekk ànd ak ñoom di ca nab nabi. Waaw, la ma man ak la ma mënul yëpp ma di ko boole. Wolof nag nee na ku yàgg ci teen bi baag dana la ci fekk. Waaw, ni ma leen ko mën a waxee daal, sama juróom-ñaari at ba tey maa ngi jàng, waaye nag pour àddina jot ci man ñëpp dafa mel ni Touba Refane jàng naa fa ci nekku Mot Samb. Kon ñoom néguñu ba Mot Samb faatu ma door a jaxasoo ak ñoom, waaye nag fi àddina jote ci man ñëpp ñëpp jot ci man, mbaa boog ñu bari jot ci man, mooy juróom-ñett fan yi ñu doon saraxal Mouhamadou Samb. Waaw, na ma ca bokk it fii nu toog laa bàyyi ko dem ci sarax sa. Baye Cheikh Fall Xataaba nekk fa boori 4 heures mu woo Moustapha Thioune ak Moustapha ne leen damay dellu Touba, waaye li des ci saraxus Mot Samb na ngeen ko taxaw ba mu egg colet. Bi mu waxee loolu nag ba jóg dem, ci laa wax Moustapha Thioune ne ko man mii damaa ne ci ittide yi, waaye damaa bëgg ñu yeeyu ma. Moustapha ne ma, Moustapha Thioune ne ma doo mën a dem. Dal cay dugal it kat bi jàngkat bu mag ne ma nag it boo ginnaawoo ba demit nag loo dajal ci ori mën a ma daal di ragal toog, ndekete bind nañ ma ci liste ba. Bi guddi jotee ba nuy jàng, am na ñu ma jiitu, waaye bi suñ borom dogalee ñu woo ma, ma ñëw toog, lépp ci tànt bi fi saasi la daanu. Mel na ni keroog daal àddina ñu bari jot nañ ci man. Muy 76. Waaw, jëkkuma cee jàng. 76 la ko jiitu lépp maa ngi doon jàng, waaye nag 76 daal, su ma la bëggee wax nag benn at bu nit ñi jot ci man, at boobu la.
1976. 1976 di at mu am solo ci sa carrière, Serigne Modou Samb. Nu di koy ñaan rahmatullahi alayhi, suñu borom defal ko tawféex te gën koo xare aljana. Mu nekkoon jànkat boo xam ne nii mag ñi xam nañ ko bu baax a baax a baax. Mën na noo xam Serigne Fallou Ndiaye ñaata at la topp ci ginnaaw Serigne Modou Samb di ko aw?
Waaw, lu jiitu may topp ci Sëñ Modou Samb, dama amoon mag joo xam ne. Dama amoon mag joo xam ne noo bokkoon ndey, muy Ibrahima Kane. Jàngkat la woon, génération bi Cheikh Lo bàyyi ci la Ibra Kane bokkoon. Ibra Kane moom topp ànd na ma Sëriñ Wade mii ma leen wax mu nekkoon ci biir kër Sëñ Mbàkke Madina, ànd na ma ak moom. Mouhamadou Samb it bi ko fi Yàlla tegee, taggu ba sama bopp, waaye damaa def nit ku koo xam ne lu Yàlla def ci nit dama koy nangu. Ba ko fi Yàlla tegee rek dama ko dal di nangu di ànd ak moom. Waaye nag Moodu bi muy génn di jàng, fekk man maa ngi jàng, ndax wax naa la léegi ci ginnaaw ne la jàngal naa waa Refane ci bul gi jàngi bëccëg, te boobu Mor Sàmb ngi fi. Jàng naa it ci koñ ba ñuy fa Mamour ñi ngi dëkk Colo, jàng naa fa jàng yoo xam ne boobu Mor Sàmb ngi jàng njaba genn guddi. Kon nag ngeen xam ne bi Mor Sàmb di jàng maa ngi jàng, waaye nag teewuloon ma jox ko cër. Fépp fu muy jànge te jàngiwu ma, dama ko fay fekk nekk ci wetam. Loolu daal xam naa ne ànd naa ko Mor Sàmb ci li nga laaj ne ñaata at nga topp ak moom ba ni mu fi jógee nag itam. Yàlla xam ne jàng yi nga xëy ci la wàññi ko, sun borom dogal ci moom li mu dogal. Amoon na yéene ma ànd ak moom keroog, dama amoon gàllankoor ba mujj dew ma. Waaw.
Am na solo, comme ni ngeen ko déggee ni mu ko waxee noonu la amee. Jàng Modou Samb fekk na ko muy jàng. Bi Modou Samb ñëwee tamit Yàlla teg ko fii, moom Serigne Fallou Ndiaye daa nangu loolu. Saa yu ko soxlaa mu ñëw, fu mu amee jot ànd ak moom di aw. Bokk nañu gën guddi aussi. Serigne Fallou Ndiaye nekk fii ca Touba Refane, ci dëkk bu ñuy wax Nduktaan, fi kër Serigne Mamour Ñing. Serigne Modou Samb nekk Njaba, kenn ku nekk fanaanoo guddi. Kon Serigne Modou Samb fekk na Serigne Fallou Ndiaye doon ab jàngkat, ndax ni mu ko waxee bi muy ñëw ci daara ji dañ ko fay jéble mu nekk xale bu ndaw, fekk fi mu jàng, formé woo ci njàng moom, continuer di jàng ba tey. Ndax mën na noo xam Serigne Fallou Ndiaye ban at la jëkk a jàng magal ak Touba Refane gi nga xam ne moom la ñu def 14 fan ci aw ko ni?
Waa xam ne ak set man la 1900 nangam day waajaluma ko, waaye daal ba ñu jàppee bis bi, yaakaar naa ne ñàkkul sëñ Xaadim Mbàkke jàng na ko benn yoon wala ñaari yoon. Ñaareel bi yoon ba Am na fu ma doon jàng ci Saloum. Waaye nag bi ñu jàppee jàng yi, waa Touba Refane yónnee nañ ma fii lettre. Ma dem fanaan fa ma doon jànge ci Saloum ba asamaan set. Ndax mënu ma woon a ñëw ci guddi ga. Waaye nag ba ma xëyee, bi ma ñëwee ba tolloo Kaba, foofu laa jaar ne ah man kat comme joxoon nañ ma lettre, naa jéem a jaar Touba Refane, donte jàng yi bigle woon sax, ku ma fa fekk rek ma waxtaan moom, jox ko sama lettre. Yàlla xam ne maa ngi leen fekk foofu ci jumaay ji, ñu tekki bâche yi ba noppi, ma gaare sama oto, am ci ñu ma woo, wax ak ñoom, yëkkati la ma yëkkati sama addiya, teg ko ci seen loxo. Defe naa daal ñaareelu atu Xaadim Mbakke ci laa fa jaar. Ci noonu ma la ko waxee, lettre buñ ma joxoon. Booba it am na feneen fu ma war a jàll sax jàngi fa. Yàlla xam ne ñëw ma ci daara ji nu toog, damaa continuer dem jàngi feneen. Loola cër buñ ma joxoon ca lettre bu ma taxat ma def loola. Ah, at moo ma fa jaaree jox leen ko itam, ndekete ñàkk ci ñoo xam ne rek dogu nañ ci ma jàng-jàng. Ah, ban eggee ci déwén sa la ñu def délégation dikk fekk ma. Defe naa ne bu ma ko fàttewul, jokkul gi ci wetu njee fa lañ ma fekk may jàng keroog. Ñu ñaan ma ma ànd ak ñoom dem ci woon ak bi nu waxtaan, ñu jox ma bis bi. Boobu bis bi ñu ngi koy def le 3 avril. Loolu daal jàpp naa ko ci. Waaye nag at ma 1900 nangam la. Doomu aadama buy wax rek day wax lu ko leer.
Am na solo. Loolu am na solo. Kon ñoo xamee ko noonu, ñaareelu atu Serigne Khadim Mbacké, am na ñu jàpp 79, am na ñu jàpp 78. Bu ko defee daal ñu xamee ko noonu, Serigne Fallou Ndiaye yàgg naa ànd ak waa Refane te booba ba tey an bi dakkut, muy kolare gu sax dak. Di ci profito ci occasion boobu di ñaanal suñu nijaay Serigne Ibrahima Dione bàyyi bu njira mi nga xam ne moo ko doon dalal at mu jot suñu woon ci jàng yi te suñu borom jël ko. Nu koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande te xaare ko ajana bu baax a baax. Di siyaare mboolem président daayira sub Xaadim Rasool yi nga xam ne ñoo fi jaar yëpp te di leen ñaanal yërmande suñu borom, ku ci mel ne Serigne Ale Sey, ku ci mel ne Serigne Ale Sung, ku ci mel ne aussi Serigne Bara Diop. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yeesal yërmande ci seen kaw. Di ñaanal nag suñu président bi fi nekk di Serigne Alaaji Aliou Thiaw, Yàlla gën koo bàyyi ci suñu kanam te yàggal ko fi te may ko tawfeex ju toll nii mu mun a wéyal liggéey bu ca kanam a kanam a kanam. Nu fàttaliwaat ñiy seetaan site bi di Refane TV, tey ñu ngi fii ci daara ji ci kër Serigne Fallou Ndiaye di waxtaan ak moom ci njàngum xasida mi. Serigne Fallou Ndiaye.
Waaw, barki démb rek wax naa leen ko léegi bi ñuy nuyoo, na leen ajjuma rajo bi nu nekkal ci Ngoundiane 2 at ñu ngi soxla lu mel nii ci man. Waaye nag man maa deful kuy faral di def yii, ndax RTS jàpp naa bañ bëggee ma ñëw fa ak léegi, boo ko seetoon mat na 40 at. Waaye dama leen a joxoon ngant, yebal fa Njaasi Njaay. Lii nga ma laaj it, waa Ngoundiane laaj nañ ma ko. May leen njàngum démb ak njàngum tey, différence bi moo di jàng ak woy daa bokkut. Njàngum démb dafa nekk njàng mu dëgër moo xam ne kattan daf ciy ànd. Njàngum léegi mii nag li ci ëpp woy la. Ndax maa ngi leen di jox misaal ci ne wax nañ ma ne Serigne Cheikh Fall doon na jàng Louga, ñu takk ay rajo. Yooyu jamono réew mi eggagul ci lu la neex def. Bu dee rajo da nga ñaan autorisation. Gouverneur ñëw tekki lu rajo yo. Bañ tekkee rajo yo taxul ñu bàyyi njàngum. Baye Cheikh dafa continuer ci njàngum doole, muy njàngum démb. Ba mu ca continuer, gouverneur daal dëppaat sax defe ne dafa dem ñu takkaat rajo yi. Ndekete yoo kàttug Baye Cheikh moo yegg foofu. Xam nga loolu kàttan la. Mën naa nekk différence nag njàngum démb ak njàngum tey. Ni ma la ko waxee, différence bi moo di njàngum démb dafa am kàttan. Bari na jàngkat boo xam ne mi ngi doon jàng démb, lu mage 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 bu jubloo jàng rek jàng, ndax daf cee sonn ba am la mu am. Nit nag bu sonnee ba am la mu am, Ah, fu ko neex rek mu denc ko, bu ko soxlaa dem génne ko. Njàngum jamono ji nag, li ci ëpp woy la. Teewul nag lenn lu nekk ci jamono dafa am lu mu tollool loo xam ne nit ñi dañ koo soxla. Muy démb leen yenn fii façon daaj bu nekk, démb ab jàngkatam toog na fii ñu toog tey. Waaw, ba tax na ah ñoom itam àddina toll foofu. Teewul nag kuñ ci war a jox cër ñu ngi la koy jox, rawatina nag ku mel ni man mi. Waaw, foofu waaye mën a nekk ak noo mën a jàngee, bàyyi nga ma xel. Loolu nag noo ngi koy seere àddina bépp, di leen ci sant te di leen xamal ne ah njàngum démb ak njàngum tey li ci ëpp solo rek mooy wax li Sëñ Tuubaa wax. Waaw, yal nañ ko Yàlla yombalal.
Amiin. Mu mel ni Serigne Fallou Ndiaye daana dugg ci baas 3 heures du matin wala lu ko jege di jàng bu asamaan set, te njàng moom muy jàng njàng mu wer la daan doon, xasida yu wer aussi la daan jàng, te wolofal yi aussi daawu ci bari comme ni ñu ko doon seetaane nun ba nekkee ay tut tànk. Ci yow mii la ñu xamee am njàng, ndax ba nuy fanaan ci ay jàng di dox di dem te duñu sol ay dal, muy jàngi njaar ga, jàngi kokki ba ci jàngi Touba Refane gi nga xam ne ci lañ dëkk. Booba nun ay tut tànk lanu, ndax 74 lanu. Njàng ma nu doon gis Serigne Fallou Ndiaye di jàng muy maayi bu bi nga xam ne ba tey jii bu ko Serigne Fallou Ndiaye yëkkatee ci tànt, ku nekk dina xam ne lii maayi bu Fallou Ndiaye. Différence njàng moomu la ñuy wax, ndax gis nañu ne Serigne Fallou Ndiaye moom bariwutoon lu muy woy ci wolofal. Moom da doon ñëw rek directement jàng xasida. Diggante boobu ndax matériel bu bees bi xew léegi moo ko waral, wala yéen rajo yi ngeen doon jànge dem ak yooyu tey dañoo bokkut?
Waaw, jërëjëf. Li ma la wax rek ne la fi nu jaare cim njàng di kër Serigne Mbacke Madina, bi ñuy xàmmiku li nu fekkoon ñuy jànge noonu, noonu la di mën a jànge. Moo di mbindum Serigne Touba, ndax dara da ko kaywul. Maa ngi koy nettali barki démb sax ci rajo Ngoundiane. Damay jàng kër sëñ Ablaye Yàqin, ndekete Sëriñ Ablaye Diagne mii ci croisement Ngoundiane, ci baas bi laa ko fekk, waaye gisuma ko. Bi ñu demee ba teg ci 4 weer, ma dajeeg Sëriñ Ablaye Diagne. Mu nuyu ma ne ma: "Ah, sëñ Fall." Ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne: "Keroog bi ngay jàng kër sëñ Ablaye Yàqin, mi ngi dugg ci baas bi, maa ngi toog, waaye bi nga ñëwee taxaw jublu penku, awkat yi wër la, nga wax asbil sutóori aslih umori kashir xuyóori bilaa ki day." Nee na dangaa xir rek di ci dolli leneen, waaye foofu doyal naa yem. Te kat mu xaddamu Tijaan la. Xam nga nag woy woowu, soo xamee ne Sëriñ Tuubaa ko bind, am ci lu mu ñaan boroom, te lam ci ñaan boroomam, boroomam nangul na ko, te wax na ne daa bàyyi ci woy yi muy woy, woy yi muy woy daf cee bàyyi mbóot moo xam ne bu ëllëgee ku waxaat woy rek lam doon ñaan yaa ngi ca biir. Kon nag danoo sàggan sax di ci dugal ay wolofal, waaye loolu mën a wax ci àdduna, mbindum Sëñ Tuubaa ko gën ci nun, moo gënit ci ñi koy déglu di ko seetaan. Waaye nag man dinaa di faral daan mujj di jël ay wolofal, waaye nag wolofalu mag ña laay jël, waaye du caagi nag xëy na rek ma tëb lu ma neex dugal ko ci. Ku mel ni Sëriñ Moussa Ka, daanaa jël ay bayitam, te sax duma ci sax lu baree bari, dama ciy jël benn ñaar. Waaw, ak ñi mu dajaloon jamono, Sëriñ Mbay Jaxate, Sëriñ Mor Kayre. Waaye nag xuus ci ba mel ni ah moom rek moom nga nar a fanaane, ah man duma def loolu, waaw.
Am na solo. Xerewlu leen nu sant Soxna Jaara bu ko Fallou Ndiaye Moussa yëkkati ci tànt, yaakaar naa ñu bari duñ bëgg mu bay, te comme ni nga ko waxee, ni ñu ko daan defee, dañ koy faraasu rek jàll. Daawoo ci sax ma Cheikh Ibrahima Fall bi it léeg-léeg daan nga ko yëkkati, mu nekk lu ama am solo. Waaye jàng xasiida gi Serigne Touba bin te tëj ci mbootam, ku ko bindaat may naa la ko, ku ko jàngaat may naa la ko, daa gën a neex, gën a yel. Boo tax na Serigne Fallou Ndiaye baasiwu ci gën a yëkkati xasiiday Serigne Touba yi, ndax mën nañoo xam Serigne Fallou Ndiaye ñaata xasiida la mokkal yoo xam ne mën naa toog nii rajas ko te du yor benn teere, ndax loolu am nañu ci werante.
Waaw, loolu day mënumaa tam ne la nangami xasida mokkal naa ko, waaye na wax dëgg bari na. Tubaarkalla, Mënuma koo jàng sax ci ñetti guddi. Damay def fu ma dem rek, lu ma Yàlla jagleel keroog ma jàng ko. Xaj na nag ni nga ko waxee, mooy jàngkat bu nekk am na nooy ubbi ko. Waaye daal li wér te wóor, bu ma ñaanee Yàlla duggaale njàpp ci tànt bi, waxtu jot ma taxaw jublu penku mbaa ma toog jublu penku, mawaayi bu laay ubbi ko. Ba tax na kon sax dem na ba sun daayira bii tey nu doon réunion démb, ñu teg ma fi seen kanam te Serigne Saliou tudd ko mawaayi bu naafi. Démb rek la Serigne Ndiass Ndiaye di wax fii naan jànkat boo songu mën nga ko tudd ak xasida gum xamut, waaye benn jànkat bu umpule mooy bu naafe fii ma laay saafi amul. Ba tax na daal tëb ne la nangami xasida mokkal naa ko. Xëy na mënuma wax lim bi ndax ab jullit buy wax da ciy séddaale jegam ak boromam. Waaye daal li wér te wóor mooy li ma mokkal bari na de, ndax am na ku daan ku ñuy wax esatin, yéen a ngi ko bàyyi ca ginnaaw bi muy ànd ak man. Masa ma ne yow ak Alaaji Ablaye Ñang da ngeen am ak may, ndax faral di jàng te du ngeen tiim tiire, Yàlla mu leen ko jagleel. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, mokkaleef gi daal sant nañ ci Yàlla te ba fi mu ne it bàyyiwuma.
Jërëjëf Serigne Fallou Ndiaye ci tontu yu am solo yooyu. Ñu ngi koy kontaane bu baax, di ko ziyaarewaat, di ko ñaanal Yàlla gën ko fee yàggal, di kontaan bu baax aussi ci li nga xam ne may nañ ko ci boppam. Di siyaare Serigne Issa Tine moomu mu tudd bak de, moom lañ dalaloon mu def ak ñun émission bu am solo ci Serigne Touba ak Réfane, di jàmbaar aussi, di borom xam-xam ju nekk fali ca Touba Réfane te soxorut. Ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax a baax. Di kontaan ci sama cameraman Thianar ak kii ñu àndat di Ablaye Mbaye bi nekk ci son bi, sunu chauffeur Ibrahima Tine Iba, ñu koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax. Serigne Fallou Ndiaye, bu ñu dellusiwaatee ci waxtaan wi, ndax mën nañoo xam Serigne Fallou Ndiaye fii ci territoire Sénégal ñaata programme la fi am ci calendrier?
Waaw, am na at moo xam ne day sawar naa ba di ko bind.
Micro bi.
Waaw, sawar naa ba di ko bind. Waaye daal dëgg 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 fi ñu daan tàmbalee nga xëy mooy programme yi tegaloo. Nde waxuma at mi yëpp. Programme yi tegaloo ba fi muy tawee. Mas naa fee bind 80 programme yu topp ci benn benn diggante janvier, février, mars, avril, mai ba juin. 80 ak yu topp. Yu mag nag yu ñuy wax a jàng, waaye bokkut ak Waaw, waaye 80 ak lu topp daal.
yu ndaw yi.
Ma sama yor sama calendrier, toog di fàttaliku dama doon tourné ci ren. Dëkk bu sama xel nekk mu bind ko. Ba 80 et quelque bind naa ko. Waaw.
Ndax ci biir programme yooyu mën nañoo xam ban bés la ci fal Serigne Fallou Ndiaye gën a respecté, gën koo fonk, ba bu ñëwee fekk jàllut du am jam ngir bañ dara laatu ci?
Waaw, loolu benn docteur arabe masa may seet ci sànd gi. Bi ma laajee, bi ma seetee te gisul ci appareil bi lenn lu ma man ne moo la dal, daf ma laaj lan ngay liggéey. Ma wax ko ko. Maanaam kilométrage yi may daw ak mbooloo mi may jànkoonteel su ma wàccee ci dëkk, ñàkk nelaw ga ak jógaat di jàng, te ni may jàngee di njàngum doole ca kaw. Bi ma ko limalee ba noppi, moom dafa wax ne yow li ngay def dafa araam. Ma ne ko lu tax mu araam? Mu ne ma da ngay def loo mënut. Saa booy def loo mënul rek yaa ngi def lu araam. Kon nag pour ma tontu la ci ban bis laay gën a bàyyi xel ci bu may jàng, man daal saa su ma duggee ci tànt, xooluma tànt bi nii la mel, na ma war a jànge rek laay jànge.
Ndeysaan.
Loola tax sax arabisan bi ne ma yow da ngay nitu jom. Waaw, da ngay nitu jom. Nitu jom saa bu dëkk ma lee lu mu war a def, balaa am jàmm rek dafa jàll ba réussir. Ba tax na kon man xëy ci tànt daal ñu sant moo ëpp ci samay tournée yi ma doon def. Génn ci ab tànt ñu sant ma moo ci ëppoon. Ndax man aw ma tappale, aw ma caaxaan. Bu may jàng rek damay jàng.
Ndeysaan. Waaw. Ci biir programme yooyu, ndax mën nañoo xam ban programme la Fallou Ndiaye doon rêvé Am ko nga xam ne bi mu ko amee sant na ci Yàlla, sant ci Serigne Touba, te mënut woon a ñàkk ci ay guddeem yoo xam ne ndax dañuy gis jànkat yu bari naan béréb sangam Serigne Touba julli na fa, su ma sañoon fanaan fa guddi. Béréb sangam Serigne Diw Mbacke nekkoon na fa, su ma sañoon fanaan fa jànge. Fallou Ndiaye ban programme la doon rêvé mu bokk ci ay programme am ba bi mu ñëwee ci moom mu di ko jàng mu kontaan ci lool?
Waaw, Serigne Touba toogul woon benn barab. Yéen ñi ma toogal di waxtaan ak yéen, fee ngeen di tànt seen tànt ba. Umpule wuñu Serigne Touba dafa toogoon. Umpule wu ma ne it bis bi nekkul bis boo xam ne yéen a ko choisir seen bopp mu di ay gaawoo ki yooyu. Cheikh Abdou Khadir moo leen ko joxoon. Yu mel noonu nag ku xam-xàmmee ak bis bu mel ni Màggalu Tuubaa, nga xam ne Serigne Touba dafa wax ne na ngeen ñëw sant le ma ci Yàlla ndax li ma ci Yàlla defal. Dama koy lim nii rek nde bari na. Waaye boo leen ci waxee benn ak ñaar ak ñett dafay doy.
Am na solo.
Bis bu mel ni ngaabu xëy bu mu jógee ci tukki bi la fa jaar. Ak yeneen bis yi mel noonu. Nde moom li ma leen wax léegi rek li jàll jàng moon awma ci woon xejj ak seen. Waaye nag bis bu nekk li ma leen waxoon ci néeg bi ne leen suuf ak ndox dana ëppante doole ca yamu jëfandikoo. Waa bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa ci joxe ndigal, saa boo ci jubloo na nga war a xam ne bis bii am na màndarga, nga bàyyi ko xel. Waaw, ndax bis tagg yonent bi moom yëpp tedd.
Am na solo. Waaw. Ndax mën na noo xam ban année la Serigne Fallou Ndiaye jëkk a génn Sénégal ci wàllum njàngum xasida, dem fu mel ni France wala Italie wala feneen ci bitim réew, ci man at?
Waaw, ba tey at mi exactement rek loo waajalul dana ci am lu la rëcc. Waaye pour ma génn Sénégal ànd ak ay awkat, Abidjan laa ko jëkk a defee. Fii lañ ma jëlee, daggal ma bii avion. Ñeenti ñi ma leen wax ne mënuma ko bañ a yóbbaale, ñu jëlee leen train. Exactement nag ma wax leen at ma du yomb. Waaye daal Abidjan ñoo ma jëkk a jële fii ci Sénégal, ma ànd ak awkat dem jàngali leen. Booba sax itam nag ci gàttal génn ma Sénégal yombut, ndax chaque jour damay jàng. Waaw, waaye fexe naa ba sacrifier 8 fan dem ci jàng leen ci ñibbisiwaat.
Am na solo.
Waaw.
Mos na sëñ Fallou Ndiaye mos na dem France jàngi ak Italie?
Waaw.
Sëñ Fallou Ndiaye aussi dafa mel ni bokkoon nañ ci ñuy topp sëñ Mourtada Mbacké ci tournée yooyu mu daan def.
Waaw, maanaa France ñi ngi ma jëkk a woo ci màggal gu ñuy defal Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ca Lyon. Ma jóge fii spécial rek jàngi ko dal di ñibbisiwaat. Pour Serigne Fallou Ndiaye daana ànd ak Cheikh Mourtala. Kooku lu may tontu lu gaaw lu yomb la. Ndax fii nu toog toog na fi. Billaahi wallaahi taalaahi, bi mu toogee ci photo bi nii ma génne photo yëpp ba mu des benn. Mu toog jublu penk, dafa ma ne lii mooy sa néegu dëkkuwaay. Ma ne ko waaw, mu dal di jóg dem toog ci lal bee ngay seen. Cheikh Mourtala bi ma ko tuddee boobu mi ngi toll ci 2 at. Mu jël ko teg ko ci penkam bii. Ba mu ko ci tegee daal di làmb jibaam, dindi xaalis jox ko sëñ Mourtala mu ndaw. Loolu firnde la ci ne daanoon ànd monde entier nag, monde entier. Waaw. Xam nga bayrab jànkat demoon na ba ñàkkul ñu ma doon indil ay jafe-jafe ci ànd bi. Waaye ba ñu amee luñ dugal ci noppam ci sëñ Fallou Ndiaye nangam, dafa leen ne man de yooyu yëpp kii amul solo ci man, Pastef bi rek. Waaw, Pastef bi. Loola itam la ko firndeel mooy yal na ko Yàlla dolli leer. Waaye biñ ko noppee ci doomam ji di Cheikh Mamor, Nu ma sëñ Mourtala téye woon, bu dee benn téye na ma fukk.
Alhamdulilah.
Ba tax na kon ànd ak sëñ Mourtala moom lu wér a wér la.
Am na solo.
Waaw, Yàlla dogal na. Nekk na ci ab néeg. Ma yëg ni sax day xéewlu. Waaye ma toog ne ci buntu bu man di jàng. Wala asim bi mu noppi mu ne ndab lii ma doon xéewloo, dem leen ngeen jox ko sëñ Fallou Ndiaye.
Ndeysaan.
Keroog ñu bari ñëw na ni ca barkeelu, ndax xam naa ñag xam nañ ni am na lu ma ca yéene. Loolu lépp ab ànd la. Ab ànd la.
Lépp rafet na. Di kontaanaat bu baax ci moom, di ko ñaanalaat bu baax a baax a baax, Yàlla gën ko weral te gën a weral baat bi. Serigne Fallou Ndiaye la ñu toogat nii di waxtaan ak moom ci wàllu njàngum xasida mi, di waxtaan ak moom aussi ci carrière am ak jaar-jaaram. Ndax am na benn tukki bu Fallou Ndiaye mos a tukki ànd ak ay awukatam, am ci lu ko métti, maanaam ñu dem boo bitim réew, ñen ñi wor ko dem dugg ci biir bitim réew uti xaalis liggéey, wala mosta am? Ndax loolu tamit dañ koy dégg.
Waaw, war yi de mos am moom. Kenn ku ma yóbbu mu jaare fa nëbbutuma mbaa mu war ma dem, amu ci. Sama benn rakk ma bokkal ndey ak baay képp day. Jàng yi ma la wax ne woo nañ ma ci France, muy Paris. Jàngee Lyon la woon, 500 kilomètres de Paris. Bi ma ko jàngee ba noppi, waa Paris ñoo ma ne dimbali nu ñëw toog jàngal nu guddi yonent bi, ndax sag ñëw fi yóbbu nu. Fekk booba sama rak bu ma bokkal benn ndey ak baay moom laa àndal. Bi ma ñëwee fan yi ma war a toog Paris pour xaar guddi yonent bi pour jàngal leen ko, diggante boobu seet naa ne sama rakk bi ma àndal muy Cheikh noo bokk ndey ak baay, mën naa ko fi jàllale Italie ci sama coobare, waaye sàcc ma waruma. Maa ko yebal Marseille, ne ko waa Marseille dañu wax ne su ma jàngee Paris guddi yonent bi ba noppi, lu ma bëgg-bëgg yàkkamte ñibbi, naa ñëw jàng leen programme. Yow nag demal Marseille xaar ma fa, lu ma mën a aw Paris du ma të. Su ma jàngee Paris ba noppi ba war a ñëw Marseille, su ma la fekkee fexeel la noo mën a jàllee. Xam nga ki la wax loolu umpantewu leen.
Waaw, moo ci ànd ak yow.
Waaw, maa ci ànd ak moom. Avant may dem sax di jàngi Marseille, woo na ma gis occasion bu mën a dem, ma ne ko demal, li ma aw Paris te fekki woo ko, dina mën a aw Marseille te fekki woo ko, demal. Ca la Cheikh jaare dem ba fii may wax ak yow, mu ngi dem ak a ñëw.
Am na solo. Kontaan nañ ci loolu bu baax a baax, ci leeral yu am solo yooyu. Ci wàllu matériel aussi, Serigne Fallou Ndiaye gis nañu ne jàngkat bu mag la, ku yàgg a jàng la, te jàngkat yi xew léegi sax defe naa bu ñu jàngee 2 at ñett nga gis ñu am seen matériel bu bopp. Ñu gis ne Serigne Fallou Ndiaye daa taamu di jànge ci haut-parleur yi, te matériel bi xew léegi ànd ak écho yeeg yooyu. Loolu tamit bëgg noonu nga andi nu ci ay leeral, lan mooy différence wu njàng moo am écho ak njàng moo amul écho, balaa ñuy egsi ci matériel bi.
Njàng moom écho ak moom écho mooy bi may départ, li ma la wax na la jàng ak woy bokkul. Jàng bu fekkee yaa ngi koy def te di ko def ci kattan, écho daf lay seede, ndax da ngay am tuuti àll, te àll bi écho bi daf ciy nëbb lu bari, ndax daane woy ba bëgg jëlaat wa ca topp, écho ba moom nekk fa di dem ak a ñëw.
di dem ak
Kooku ñoom ñi may installé xam nañ fu ñu ma installé, dama leen di wax ñi di ko wàññi. Ki nga xam ne nag daa toog di woy, nga xam ne bu woyee ne tekk ab diir, bàyyi écho bi mu Waaw, différence boobu la.
présenté wu.
Bokkut ak kii woy.
Am na solo.
Waaw.
Lu tax Serigne Fallou Ndiaye amul matériel boppam boo xam ne fépp fu muy jàngi rek da ko yóbbaale installé ko fa? Ndax da koo bëggul wala daa taamu rek ànd ak ñi koy animel fu mu toll rek di leen jàppale waale?
Waaw, loolu day jógtewuma ko woon, ndax man ñaari haut-parleur bu ànd ak ampli laa mas a jënd. Am na ku ñu wax Njoogu Njaay, jàngkat bu dëkkoon ci Jol. Jëndoon naa ñaari haut-parleur am mu ànd ak ampli. Waaye dama dem ba ci biir, bëgg boole jàng ak di taxaw matériel bu jàng yombul, te booba technique bi nga xam ne gune yi teel nañ koo am ci matériel booba bariwul. Nga xam ne léeg-léeg nga yóbbu rajo am ci problème. Jàngkat dafa yomb am jafe-jafe. Saa boo ko yóbbulee nit matériel, boo soñoon Sam njàng day aw yoon, sa matériel aw yoon. Lenn lu ci sikk nag, yaa responsabilité. Ma sama dal sax Mbombay. Ñaari haut-parleur yi ma leen wax, jot naa ko yóbbu Mbombay, dem mu paan. Waaye ñàkkul ma dégg ca loo xam ne su ma ko dee fàttaliku, duma sawar ci di yóbbu rajo. Ñaari bi itam ñi ma Yàlla booleel, kóllëre gannaaw lay féete. Dëkk boo demee ba sun borom dogal nga ne Fallou Ngom, Fallou Diouf, Fallou Sarr, façon sant bu nekk am naa ko turandoo ci Réfane, ba ci ñi nga xam ne ñoo may installé. Fallou Mbaye nga fa, Papa Mbaye tudde ma ko. Dem naa États-Unis, ñu may ma fa ay rajo. Ba ma ñëwee dama ko jox.
Ndeysaan.
Ma jaayu ma ko, lebalu ma ko, dama ko may mu boole ko ci matériel am.
Ndeysaan.
Ndax man li ma ittewoo rek mooy su ma duggee ci tànt bi, mën a jàng ba sama set.
Am na solo.
Waaye nag wërsëg du doy. Ginnaaw wërsëg du doy nag, dangay am loo yor, keneen am lu mu yor.
Am lu mu yor. Waaw. Am na ci solo. Di ko siyaarewaat bu baax moom moomu mu tudd léegi, di ko ñaanal Yàlla dolli ko leer, dolli ko yërmande ca barsax jàmm nekk, muy Serigne Pape Mbaye. Di kolareem, di jëm joo xam ne nii fépp foo demoon ci tànt fekk fa Serigne Fallou Ndiaye, boo seenee Serigne Pape Mbaye ci mu tiim taabal di mixage beeg rajo bi, sa xel day dal, ndax di nga xam ne Serigne Fallou Ndiaye dina jàng. Kon Pape Mbaye de, Yàlla na ko Yàlla teeroo yërmandeem, Yàlla na ko tabal aljana ci barkeem Alxuraanul karim ak xasida yi. Serigne Fallou Ndiaye ak Daaru Xudoos.
Waaw, Daaru Xudoos moom cër bin ci am, dëkk bi nu toog seere na ko. Muy Daaru Rahman. Sëriñ Mbàkke Madina moo ko tudde noonu. Sanc ko ngir li ñu wax ne moo jokkoon a tax mu sanc dëkk bi. Sàkk fi ay tool. Dafa bëggoon taalibe yi fi nekk ànd ak moom liggéeyal Sëñ Tuuba seenu ñaq. Wax naa leen fii laa gune moo, waaye 100 bërigo nangam ñoral nañ ko fii ci tool yi ba tey. Yooyu jamono. Waaye bu masa sont bañ jël ko fi benn barab, du nu am lu oto ñëw gaare. Sol ko, ñu teg ko ci, dem jox ko Sëñ Fallu. Moom Sëñ Tuubaa boobu moo fi nekk xalifa. Sëñ Fallu def ko ci jumaay Tuubaa ji. Ba tax na tund Bawol, ku fi nekk, ameel nga Sëñ Mbàkke Madina njukkal ca liggéey boobee. Ndax at bi ma ko fi jëkkee def, dañoo wax ne loolu ñuy wax ngaana, moom la gerte gi def. Ba mag ñi dem ci moom ne ko nun dey danoo tiit. Ndax at mi ñu fi jëkk a béyee, gerte gi dafa ngaana. Te nu xalaat, Yàlla boo fi jaaree bëgg a bàyyi tool bi. Sëñ bi ne leen xam ngeen ne nit du bàyyi ko penku di sàkku si mbay fii ci saw. Dama bëgg rek nu bokk ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo waral ma indi ko fi.
Am na solo.
Moo tax sunu bunt ci Daaru Xuddoos moom mooy Sëñ Mbàkke Madina.
Am na solo.
Sëñ Modou Moustapha Xaadimu Rasuul.
Am na solo. Jërëjëf. Ban jàngkat moo yëkkati am njàng fii ci Sénégal, Fallou Ndiaye gis ci boppam? Ci jàngkat yi nga xam ne ñoo yore Sëñ Fallou Ndiaye ci air bi nga xam ne moom lay jàng. Kan nga ci gis sa bopp ci am njàngam, nga xam ne bu yëkkatee rek sa xel da dem ci sa bopp?
Waaw. Xëj na ñu wax la ne la diw dafay nuru leneen ci ñi koy déggaat bu ëllëgee. Ndaxte ñoom ñëpp ñoo yem ci man. Waaye daal barki démb képp maa ngi koy wax, ma ne leen lii nga wax, lii ñuy wax emploi des jeunes. Yàlla dimbali nañ ci.
Créé nga ci lu bari.
Créé naa ci lu bari. Fi mu tollu dëkk boo dem,
am na fa.
Am na ko fa nekk koo xam ne boo ko déggee muy jàng rek di nga doo werante, ndax Sëñ Mourtala mi nu la tudd. Bada Njaay nee na ma day jàng foo xam ne Sëñ Mourtala fa la fanaan ci boori Ngaban googu. Bi ñuy ndékkee wax nañ ne Sëñ Mourtala dafa wax ne moom de Sëñ Fallou Ndiaye daa mel ne dafa fanaan ci wet gi. Xam nga kooku xam na ne kon kooka.
Waaw, kooka moom.
Sunu kàddu la yor.
Bi may laaj laaj gi sax sama xel daa dem ci moom.
Waaw. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ñeneen ak ñeneen.
Bisu xasida bi nga xam ne amoon naa yéene dugg ca mbaar ma te mënumaa dugg. Ba nga xamee ne xaaj nañ mooy bu naafi. Wax na Ablaye Seck na jàng njàngum ndaw ñi. Ba xasida gi xaaj, Sëñ Fallou Ndiaye yeggale njàngum mag ñi. Ba ma ñëwul, dañ ko jox Baara Mbaye. Xam nañ ne bu ko daan déggu ko.
Dana jàpp ne mën a.
Am na solo.
Ak leneen ak ñeneen ak ñeneen.
Am na solo. Ba tey ñu def ab taxawlu tuuti ci ñi seetaan Refane TV fu ñu mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen nuyuwaat di leen siyaare. Tey nu ngi fii ci daara ji kër Serigne Fallou Ndiaye. Bëggoon comme ni ko mbokki taalibe yi sa ko woon ci émission bi, bu nu waxtaanee bu ci digg bi ñu may Serigne Fallou Ndiaye. Deuxième partie bi ci la ñuy soobu comme ni ñu ko defee. Suma caméraman ñu ngi koy nuyu Caanaar, di siyaare Ablaye Mbaye ci son bi, Ibrahima Tine liggéeyal Serigne Touba ci xasida yëpp, Yàlla may ko mu def ko ni mu ko bëggee te ànd koog taalibe ak awkat yi mooy àndat ñoom ñëpp. Ñu ngi leen di siyaare, di siyaare nag suñu Baye Fall bu baax bee, Baye Ndiame Tine ca Njanjaar, di siyaare Baye Modou Faye Diouf Ndamba, ñu koy nuyu di ko siyaare, di siyaare Ibrahima Tine yi ba moom it ñu ngi koy nuyu di ko siyaare. Ñooñu ñëpp di ñoo xam ne dañ doon topp Serigne Fallou Ndiaye te fu mu ne ci Refane nañ ko fekk ànd ak moom ci njàng ma muy njàng. Ñoo ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Serigne Fallou, ñu ngi lay nuyu di la siyaare waat, di la ñaan deuxième partie bi yaay xool xasida gu la neex nga ubbee ko ko, moo xam xasida lay doon, moo xam rajas lay doon, moo xam wolofal lay doon, mais xasida gu la neex rek Serigne Fallou nga ubbee ko deuxième partie bi, ñu soog a soobuwaat ci liggéey bi incha allah.
Waaw, jërëjëf. Dinañ yëkkati xasida, waaye danga noo fàttali ku baax di sunu rakk ju ne rëkk ci nun te rëkkunu, muy Sëriñ Ibrahima Tine. Ñu bari di ko wax Iba Tine.
Iba Tine aw turandoo ma nekk nii moom
Moom xamul ne am naa wërsëg. Fu ma gis ci àdduna, xoolul na yor naa bu mu rafet, xoolul na yor naa oto bu rafet. La muy def daal mooy dal di yëkkati àddi jox ma. Ba tax na nag su ngeen jógee Touba Refane te mën na ànd ak moom, waaye xëy na bis bi laaju ko ndax mi ngi liggéey. Su ngeen ñëwee ba fii, li ma waxoon ne kulim juum, ñu ne doo juum da nga dul matal. Waaye bu ñuy lim ci Refane, bu nekkul premier it mën na nekk deuxième. Tuddal nga sa bopp Ibrahima Jonn. Ñi ñu ma tudde moo ci mag aw tur doomam Fall mi ma tudde moo mag samay turandoo. Tudd naa fi Sëriñ Issa Tine, tudd naa fi Sëriñ Modou Mbaye, waaye Ibrahima moomu ak ku mel ni Sëriñ Mamour Ñëng, wax dëgg Yàlla man sëñ Fallou Ndiaye su ma toogee di wax ci Refane war naa leen a bàyyi xel bu baax ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, kulim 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 doo matal. Kon nag maa ngi koy matal ci Touba Refane ga ma waxoon rek ca njëlbéen ga. Xam naa kon nu def lu war a mat 10 bayit, ah nu door a eggale li des ci waxtaan bi.
Am na solo, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wal baladu tayyibu yuxriju nabatuhu biizni rabbihi. Wajjahtu kulli lil wadudi shamadi saa xidmati lil Mustafa Muhammadi. Wajjahtu kulli lil wadudi shamadi saa xidmati lil Mustafa Muhammadi. Alhamdu wa shukru ma'an lillahi ala nabi walad billahi lillahi bi shikri al-hakim an qalib ma nabi walad Abdil Muttalib. Badala li shablad khasimi rabbi jail Mustafa nasimi li jada rabbi bin nawalin qad anaf bil muntaqa mukhtar min abi manaf دعاء سجاب بالمخفي ربي بالمختار من خشي أسألون إلى المنى بالسلاب ولا غرور بالنبي ابن كلاب لي جد بخير وكفني مضرة ربي جل المصطفى ابن مرة تيفادي برول الجابي لا أبدا بالمنتخب نكابي يا الله يا ذا الأرش والكرسي شل بتسليم على اللؤي. يا ربي صلي جملة المطالب بلا إشاب من ابن غالب. بدء شاكر كل شهر وكل يوم من نبي من فيري. يا آخر ناشر وخير مالك انصر مالك نبي ابن مالك. خبئتي ويشتي وندري كونك لي فليكن بندري. أريد وليب جنانا بالمصطفى مختار من كنانا. جلب ما بأنير خيمة وخيرا بمن أرضى خشيمة. نجنا بي من جوار مسرك ومدرك بالمصطفى بن مدركة. بارك لي اللهم في قياسي بأن جعلت ديا إلياسي. انصر جنابي عند شر وأدر ولك خير من بجاي ابن مدر. تفضلا علي ربي أن أزر فيك وفي خير ولا نور شر. هديتني آخرات خدوات أن يسألي ودب بأفلان وأبدل لي فضل الجنان. يعرف كل بن بأدنان. بارك الشيخ والفاروق جامعة المجموع المفروخ. أكرم رب الأشياء نورين ولد شبتين في الدارين. شبت شابت نبيلة خيالي مورد وأن مجعلة خيال. نبلين من لا أيشم من إذا فجند المشوم. رفع بدر الإسلام والرسول الفجار والسلام. باب ما يسول خناس أسر من لو أنا خناس. بان لنا توئد والفقه ما تصف بمعيدا نقما. أديت الودود شمدي أديت الودود شمدي أديت الودود شمدي. أبقت آياتي بنبي محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Walhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Di kontaanaat bu baax a baax a baax ci bayit yu am solo yi nga xam ne Serigne Fallou Ndiaye yëkkati na ko jaarale ko ci seen émission bi di jàng ak jàngale. Di siyaare oustaz Magou Faye bu baax a baax a baax, moom mi nga xam ne mooy faral di animé émission bi di jàng ak jàngale. Ñu koy ñaanal suñu borom gën koo defal tawféex. Serigne Fallou Ndiaye, bu ñu dellusiwaatee ak yow ci deuxième partie bi, laaj bu njëkk bi dañu koy jëmale ci kan la Serigne Fallou Ndiaye préparé tey, koo xam ne mën nañu ne guddi gu Serigne Fallou Ndiaye mën a fanaanoo mën na koo fanaanoo, rawatina ci sa biir njaboot, koo xam ne tey boo amoon empêchement ak magal am nga war koo jàngi, am yeneen yiite wala nga am leneen lu la gàllankoor, boo leen ko joxee dina leen mën a fanaanal guddi googa te xel yëpp dem ci Serigne Fallou Ndiaye.
Waaw, jërëjëf. Sun borom dimbali nañu ci loolu nga laaj. Ndax wolof nee na lu waay nàmp moom ngay tokkamtiku. Ki ma tudde sëñ bu mag bi, yaayam ma nga ca Thiès, moom ma nga ca Italie. Waaye dañ maa nettali ne bu ma saa dugg ci seen classe, dafay nekk di woyantoo samay daaj. Ba maître am wax ko ne ko: Xaadim, te ngay xool table bi di ci jàng, yow ngay jéem a toppatoo sa baay te xam ne doo mel ni moom. Mooy li ma la ne rek, lu waay nàmp moom ngay tokkamtiku. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci sama kanam, wax naa ko léegi ci ñeneen ñi nga xam ne dañu ma dégg rek sopp sama kàddu di ko roy. Waaye nag nii nga wax laaj ci sama biir njaboot, Serigne Ndiaye mii nu bàyyi léegi ci biti, ma ne ko xoolal moom ku ma soxla ngir dañuy def enregistrement. Bokk na ci nga xam ne du ma yem ci ne wóolu naa ko, dama ko defloo. Bari na ay guddi yoo xam ne maa ko daan fanaane, yebal naa ko fa ñu indil ma cant. Waxuma moom moo indil ma cant, waaye ñamu demoon indil ma cant.
Am na solo.
Te des na ki ñuy wax Baye Serigne, sama doom la. Ki ñuy wax Cheikh Bombali, sama doom la. Ñoom ñett ñëpp ñu ngi jàng, waaye Serigne Ndiaye mi daal li ma wóor mooy fépp foo séenoon ma toog fo, boo ko séenee mu toog fo, bul yàkkamti.
Am na solo.
Toogal, bu la Yàlla dimbalee di nga dégg loo mën a dégg.
Am na solo.
Waaw.
Kon di ko ñaanal moom Serigne Ndiaye, Yàlla gën koo defal baat bu dëgër, xel mu neex, xam-xam bu yaatu ak xol bu yaatoo yaatoo yaatu, boo taxawaay bi nga xam ne Serigne Fallou Ndiaye am na ko ci njàngum xasida mi, Yàlla def ko mu am bu ko raw fuuf. Ndax nit ku nekk dañ ne fa nga yem, boo sañoon bu sa doom ñëwee yokk ko gën a kawe fa nga yem. Kon Serigne Fallou Ndiaye fi turu Serigne Fall, sëñ Serigne Ndiaye fi turu sa baay Serigne Fallou Ndiaye mi toog ak Yàlla na fa saw tur ak fu ko kawe ci xasidaay Serigne Touba yi. Kattan gi ak kaaraange gi it Yàlla na ko Serigne Touba defal boo fépp fu Serigne Fallou Ndiaye daan toog di jàng, nit ñi di bég. Boo fa toogee boo jàngee, nit ñi gën a bég. Loolu nu ngi koy ñaan te Yàlla mën na ko te dina ko def incha allahu. Bu ñu jógee ci loolu aussi, mën nañoo xam carrière u Serigne Fallou Ndiaye mi nuy waxtaanat, ndax am na ñu naan Serigne Fallou Ndiaye daa tollu ci retraité, li ñuy wax retraité ci am njàng, te am njàng mën naa ne sax desu ci retraité, liggéeyal Yàlla kenn du ci retraité. Waaye mën nañoo xam Serigne Fallou Ndiaye mi toog ndax fas yéene retraité, bàyyi njaboot gi ñu wel liggéey bi bu ca kanam, wala di leen di gunge bu ca kanam a kanam.
Waaw, damay faral di wax rek ci mbooloo yi ne leen regg naa, di leen wax ne suur naa, waaye nag doylu ma, ndax lu baax kenn du ci doyal. Julli sun borom mi ngi la koy topp ba nga tëdd di ko def ci sam xel te doo ko bàyyi. Man nag xasida yi noonu laa ko jàppe, duma ci doyal mukk. Waaye nag jamono yi nu toll day tànt bu ma daan tànt, suñ ma ko nangulee dama fay wuutal sama doom, doonte 30 minute lañ ko fay seddu, ñu sedd ko ko fa. Su ma mënee ànd ak moom teew, su ma mënta ànd ak moom, moom mu dem teew, ndax fu ne nga teew fa suñ borom rek ko man. Waaye daal fii mu ne moom ku ma ko nangul laa wax, te it ñu bare ngi ma koy nangul nag, ñu bare ngi ma koy nangul, yal na ko Yàlla jëmee kanam. Waaye daal ku ma ko nangul, waxuma ne sëriñ képp ñëw jàng ko, waaye koo ko booleel ku ne ñu seq guddi ga, kii def lii, kii def lii, suñ ko santee rek sama xol sedd na.
Jërëjëf. Ba tey ñu weyal waxtaan wi ci seen émission bi ñu nekk di jàng ak jàngale, ne fii tey ci daara ji kër Serigne Fallou Ndiaye, doon waxtaan ak moom ci wàllu njàngum xasida mi. Dégg ngeen aussi leeral yu am solo yi nga xam ne andi nañu ko. Kii nu toogaat nag ci suñu wet di Serigne Ndiaye, di doom ci Serigne Fallou Ndiaye mii, ñu fas yéene ko talal suñu micro, moom it mu yëkkati ay bayit ci xasidaay Serigne Touba yi, jëmale ko ci liggéey bi ñuy liggéey ci émission bii di jàng ak jàngale. Bu ko defee aussi ñi nga xam ne dañu ko daan dégg te mosuñu koo gis, wala ñi nga xam ne gisoon nañu ko te xamewuñu ko woon bu baax a baax, bu ñu seetaanee émission bi di jàng ak jàngale ci Refane TV dinañu gën a xam kan mooy Serigne Ndiaye bu baax. Serigne Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziare, di kontaan bu baax a baax a baax ci fekk gi ñu la fekk ci sa wetu waajur di Serigne Fallou Ndiaye fii ci kër gi, di woon waxtaan ak moom ci émission bi di jàng ak jàngale, mu defal nu ci ay leeral yu am solo, def ci ba def ci sax lu kawe suñu njort. Nu sàkk woon nag balaa émission bee jeex, comme ab jànkatub xasida nga nekk doom ci Fallou Ndiaye, ñu bari di la dégg, ñu bëggoon nga jaarale say kaddu ci site bi di Refane TV, rawatina bayti Serigne Touba yi ci xasida yi. Bu ko defee ñi doon dégg Serigne Ndiaye te xamuñu ko dinañ ko gën a mën a xam bu baax a baax a baax. Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi seetaan incha allah.
Waaw, comme balaa sëriñ yëkkati bay di sax li nga ko présenté doy na, te fekk na sax ci biir émission bi nu tuddoon ko ci mook ñeneen suñu njaboot. Waaye dama bëgg jitaay bi muy néeg bi nu wax naa leen ne góor Yàlla Cheikh Mourtala toog na fi, nu am wëllëre woo xam ne nin ko amee Cheikh Mourtala mënu ko jëkk am ci Touba Refane, sëñ Mamor amaat ko ci Touba Refane, nun ñi itam nu yàggan koo am ci Touba Refane, mooy Oustaz Abdou Faye. Nan ko defal ñaan ci jitaay bi, ndax néeg bu tedd lan toog, doomi sëñ Touba ñëw fi ñëwati fi. Kon nag Oustaz Abdou Faye, tapis yi ngeen seen da ko lal ci jumaay jee ba mu daj, jumaay ji ci penc mi da ko caa lal ba mu daj.
Jàkk ji nga xam ne mi ngi sama biir kër, ñu lal ko ci ba mu daj, teewul mu des, ñu indi ko ci saal bi nga xam ne 3 weer yu nekk noonu jànkër yëpp danañ fi daje def fi réunion. Ci laa bëgg nag bay di sëriñ di yëkkati nu fasaale ko ci fii mu tëdd, suñu boroom def ci moom yërmande, dolli ci moom ay xéewal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Bisimilah.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ya Rahmanu, ya Rahmanu, bur Yàlla, ya Rahmanu, ya Rahmanu, ya Rahimu rabbi bima yasraw lasxana xan fa jaa bi jaay afdali man lillahi xad la jaa. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuran shati'an mala. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi isbi kulli bi kala. Hado ila ilasi amad mawaibu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man bara. Naajeyto jàlla, naajeyto jàlla.
Waaw, damay faral di wax rek ci mbooloo yi ne leen regg naa, di leen wax ne suur naa, waaye nag doylu ma, ndax lu baax kenn du ci doyal. Julli sun borom mi ngi la koy topp ba nga tëdd di ko def ci sam xel te doo ko bàyyi. Man nag xasida yi noonu laa ko jàppe, duma ci doyal mukk. Waaye nag jamono yi nu toll day tànt bu ma daan tànt, suñ ma ko nangulee dama fay wuutal sama doom, doonte 30 minute lañ ko fay seddu, ñu seddu ko ko fa. Su ma mënee ànd ak moom teew, su ma mënta ànd ak moom, moom mu dem teew, ndax fu ne nga teew fa suñ borom rek ko man. Waaye daal fii mu ne moom ku ma ko nangul laa wax, te it ñu bare ngi ma koy nangul nag, ñu bare ngi ma koy nangul, yal na ko Yàlla jëmee kanam. Waaye daal ku ma ko nangul, waxuma ne sëriñ képp ñëw jàng ko, waaye koo ko booleel ku ne ñu seq guddi ga, kii def lii, kii def lii, suñ ko santee rek sama xol sedd na.
Loolu am na solo, amati na solo la ñuy waxati. Ñu delluwaat di ko ñaanalaat Yàlla gën ko fee bay bu ca kanam a kanam, di kontaan bu baax ci li nga xam ne may nañ ko ci boppam, di wax ne waxtu wi ñu num sa doon suñu digganteeg moom mu ngi tollu ci jëm ci cappaandaw ji. Xanaa dañu koy bay mu yëkkati cadeau yi cant ak ay cadeau yi noyoo siyaare ci ñi nga xam ne aussi ay niti boppam lañu. Bu ko defee ñu mën a collecter émission bi incha allah. Nun balaa loolu am nag ñu profité siyaare waat caméraman bi bu baax a baax ak réalisateur muy Ablaye Mbaye bi ne ci wàllu son bi, ak suñu xarit suñu rak Ibatine mi nga xam ne moo nu andi di turandooy Serigne Ibatine moomu Fallou Ndiaye doon wax léegi. Ñu koy nuyu bu baax moom Serigne Ibrahima Tine fale ca Touba Refane Ndiar, di ko ñaanal Yàlla di ngeen ko defal tawfiix. Kon Serigne Fallou Ndiaye, mën nañ laa bàyyi ak micro Refane TV, bu ko defee nga jéem a tàggoog mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan seen émission bi di jàng ak jàngale.
Waaw, jërë ngeen jëf. Gannaaw bu leen jiitalee yéen ñii ci cant gi, ndax kenn ku ne am na fu la Yàlla féetale. Lii leen Yàlla féetale nag tuutiwut, ndax lu baax lu ne mi ngi ci biir. Alxuraan a ngi ci biir, mbindum Sëriñ Tuubaa ngi ci biir, jokk ak bokk muy silatu rahim mi ngi ci biir. Ndax ku ko seetaan te déglu ko di nga ci dolli ko xam loo xamul woon. Kon noo ngi leen di jëkk sant, di leen ñaanal itam li Yàlla jëme ko kanam, ndax tàmbali as gor moom lay def, waaye nag da ciy dugal jomam ngir yàggale. Wax nañ ne Sëriñ Modou Moussa daan wax neen Ñëwuma ko tàmbali ku yeggale laa ñee. Yal na leen Yàlla dimbali ba ngeen yeggale. Di matalewaat nuyoo nag ci mboolem dëkk bi nu toog tey. Su fekkoon dañoo jublu woon dem fee ci ëtt ba mbaa ci pénc ma, dëkk bi bépp ay génn. Waaye nag lii dafa war a nekk loo xam ne dafa war a tege ci yoon sell, moo tax nu làqu fii. Kon noo ngi sant waa dëkk bi yëpp, di sant nag suñu njabootu bopp gi, ndax suñu boroom dimbali na ma ba nu jéem leen a yar. Luñ leen wax ne leen def leen ko, ñu def ko, luñ leen tere ña ngi koy wattandiku. Kon nag amee nañ leen cant ci soxna yi ak ci doom yi, jàllit ci mboolem nag Sénégal. Foofu sunu kàddu yegg, noo ngi leen di dollee sant bu baax, di feddali kóllëre gën amoon ak yéen, ndax amul kenn koo xam ne masaa taxaw laajte Sëriñ Fallou Ndiaye ci baay wala ci ndey. Lu ma waay di toppatoo di ma laaj, mi ngi ko wax ci Sëñ Tuubaa ak mbindam mi. Mbind mi nag li ma leen waxoon léegi rek, noo ngi ciy góorgóorlu suñ kem lay kattan. Mi ngi toll ci 10 fan, dem nañu dëkk bu ñuy wax Touba Daaru Jaay Jàmbur. Suñ borom dimbali nañu, ndax ab jaam lu mu def rek Yàlla ko ci dimbali. Suñ borom dimbali nañu, jàng nañ fa jàng yoo xam ne am na ñun daan seetaan démb ne nañu ba ñu xëyee njàng mii nga jàng fii de xàmmewuñu ko ak man la daan seetaan ba ngay ndaw. Loolu nag noo ngi ci góorgóorlu ni ba tey képp koo xam ne ñëw nga ba fi nun daal day loolu li ñuy def nu ànd ci ak yow. Keneen kun dégg na nag mi ngi yëngu fi barab itam nag sunu xol sedd na, ndax sunu jàng surur waaye dañu wax ne al asuudu laa yasuud, nit ku iñaan du jiitu. Te man iñaanewu ma kenn lu ko Yàlla defal. Lépp lu Yàlla defal ab jaam rek nangul naa ko ca, fekk naa ko ca. Kon nag yal na Yàlla dimbali, loolu sàmm bindee yépp yi nga xam ne noo ngi koy dégg ci àdduna bi. Turu sax du ma ko tudd, ay tawat la, waaye yal na ko fi Yàlla jële. Yal na ko fi Yàlla jële. Yal na Yàlla dolli xéewal ci biir réew mi ci barkeb Serigne Touba. Sant nañ ñëpp, gërëm nañu ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Fallou Ndiaye, jërëjëf équipe technique bu Refane TV. Di ziare nag Pape Diop fale ci France ak soxnaam, di ci teg Njogu Thiaw mi ñu àndaloon te mu jàll fale ci Thiès. Di siyaare Serigne Diop mi nga xam ne mooy réalisateur émission yi te moom it mu nekk fale ca Argentine. Ñoo ngi koy ziare bu baax a baax, di kontaan ci moom, di kontaan ci soxna Ndeye ak soxna Awa, Ablaye Mbaye, Oustaz Magou, Khadim Bamba Monter, Modou Ngom Jek Baylaat, Thianar caméraman bu Refane TV bi nga xam ne mooy xaritu Bougane Gueye, di politicien bu mag. Xam naa ne taay moom quoi caméra bi xoolatu ko bu baax ba ko Bougane dalalee ba léegi daal film yi muy film daa xaw a jaxasoo. Xam naa ne Bougane am na lu mu ko proposé waaye lu yàgg feeñ. Bu ko defee ñu koy nuyu di ko ziare bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu taxawaayam fii ci Touba Refane. Di ziare nag mboolem bokki Touba Refane yi fu ñu mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, di leen lancé waat message ci suñu micro Refane TV ne ñëpp waaj bésub xasida Touba Refane dimanche incha Allah ci kattanu Yàlla Refane lay amee. Xam naa ne Serigne Fallou Ndiaye mi bu ko Yàlla dogalee sax bu amee jot war na faa mën a jaar barkeelu ci bés boobu, ndax bésub xasida bu ama am solo fale ci Touba Refane. Di ñaan bokki Touba Refane yëpp fu ñu mën a nekk ñu jàpp ci loolu, dugal ci seen loxo ba mu mën a réussir ci doole Serigne Touba ak Serigne Mountakha. Di ñaanalaat Serigne Mountakha Bassir moom mu fan wu gudd ànd ak wér. Di leen wax dig daje ci beneen émission, beneen numéro. Tey nu ngi woon fii ci daara ji ci Xombol, ci kër Serigne Fallou Ndiaye, moom mi moo nu dalaloon, nu doon waxtaan ak moom ci xasida yi, njàngum dem njàngum tey, lu ci nekk andi na ci ay leeral. Serigne Fallou Ndiaye yàlla.